Ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi. Tubaarkàlla macha Allah, bis bi boroom lay nuur. Alaaji Alsaan Mbay mi nga xam ne dimbali na nawleem yi ko Yàlla booleel, telal na ay mbokkam foofu teraangaam def ko kurfañ di ko soxe ay nawleem. Avion bu départ Sénégal jëm biti lay araam ay ujaajama nga fa. Dama lay wax ki ne laam bu fa bee bis bu toll nii jaglee la ko Alsaan Mbay, su boobaa xol dana sedd guy. Alsaan nag askanu ngéwél bu fekkonte ne tariixa la, géwél yëpp ci Alsaan lañ war a jébbalu, moo ci mat sëriñ. Jërëjëf, kontaan nañu bu baax. Waaye nag ñoo ngi ñëw nag di ñëwal kenn koo xam ne dafa noppi ba pare bari njariñ, muy ministre de la fonction publique Mariama Sarr. Waaw, kon boog Adja Fatou Mbaye, tey ñoo ngi nii nag tubaarkàlla Grand Théâtre ñëwal tubaarkàlla macha Allah ci Kiné Lam lii nga xam ne moom la jagleele griot de VIP Alaaji Alsaan Mbay mi nga xam ne lu ko waaye am jël ba mu des noonu tubaarkàlla jigéenu Kiné Abdou Thioune. Fatou Mbaye, kàddu gaagoo.
Kon kontaan rek di sant Yàlla, julli Seydina Mohamed, di sant suñu ñaari waajur, di sant sama bàjjen bu baax bi xam ne moo fi woote di Adja Kiné Lam. Ànd nag sam papa Matar Mbaye démb ca dernière Sorano. Kon su wootee lii bëgg Serigne Touba nii la war a mel. Waaye nag ku baax dañu fee yónni muy madame la ministre Mariama Sarr, ministre fonction publique, Baye Fallou président Macky Sall. Ki xam ne wutul surga ku ma àndal nawle la la def. Tuwaar fa kàlla ajaratu yaa ngi nii waax ku ne moo la woon Seydina Mohamed. Kon bu ñu yónnee sunu bàjjen Kiné Lam dañuy sant ñaa leen di ñaan Yàlla bis bi Yàlla na ko tiim ci barke yonente ba ma tiim. Yàlla na ko tiim suma bàjjen bu baax bi, bis bi Yàlla na ko tiim.